لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al-amiin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu yi cant ak i ngërëm jëmee ko ci Serigne Abdou Samad Mbacké Serigne Souhaïbou. Daanaka kàddu cant rek la doon, ndax li ci waroon a jëm ci kàddu yu soññe ak fàttali Serigne Ahmadou Mbacké wax na ko, di sëtu borom Daaru Muxti. Kon bu ñëwee ci biir kër Serigne Touba di waxtaan, loolu lu bari lay jàngale. Kàddu yi matale na sëkk, ndax dëppoo na xam-xam, waaye dëppoo nag taalibe ak taalibe mooy li nga xam ne maamam ja noonu la meloon. Kon sëriñ bi dañ lay nuyuwaat bu baax, santaat la, gërëm la ci xalaat yu rëy yi nga xam ne amaan nga ko ren, te waxtu nekk nga di ko am, ndax saa su xëyee li gën a nekk sa yitte rek mooy lu sagal yoon wi, lu wane mbirum Serigne Touba ak lu ko ñoŋal. Lii nag ci biir loolu rek la tàbbi, ndax guddi gi ñuy waajal di guddi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xam gi nga xam ni ko Serigne Touba bëggee woon ak ni ko fonke woon, lu yàgg ci yow la, ndax ba nga ko dalee fonk yàgg na, daanaka da nga koy jugaale rek boo gàmmu yaatoogu nuyu ci biir dëkk bi, waaye naka jekk guddi gàmmu da nga ko fonk. Maa ngi fàttaliku am na jamono yoo xam ne daanañ ànd fii dem ba Njaaréem siyaare ci bis bi dellusiwaat, def nañ ko ay ati at. Kon am na ci ay jamono it daa nga koy yëkkati ci si biir jàkka di ko dëbbi nit ñi topp sa ginnaaw. Kon lii dafa li ñuy wax haasihi bi tilka, kon lu yàgg la loo xam ne dafa bokk ci sa jéego yi nga daa def ba ren jii nag Yàlla def nga ci gën a wanewaat mbirum Serigne Touba, ndax Serigne Touba dafa fonkoon gàmmu, daa ko def, daa ko woote ci njaareem, ñëpp ñëw di ko fa fekk si. Bu weer wi mosaan dugg mu di ko waajal ci mbégte ak xar kanam bu tàlli ak di berndeel nit ñi, daa ko def ci loxol boppam. Fonk googu mu ko fonkoon rek daa ko dundal te naka jekk nga di ko gën a wane ngir bëgg mu gën a leer ci nit ñi ni ko sëriñ bi fonke woon, xam ne moo doon ak guddeem. Kon lii nga defaat tey day mel ne Muqaddamatul Amdah boo ko xoolee ay bunt yu bari la, bu ci ne wa innaka la ala xuluqin azim, sëriñ bi da ko jël tagg ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon la lépp ngir waajal jëmm ji tedd ja. Waaye fukki fan ak benn yi nga xam ne moo jiitu guddi gàmmu, bis bu set nga tànn benn thème jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak ni ko Serigne Touba daa tagge ak ni mu daa jullee ci moom. Nga seet kenn ci waxtaankat yi nga xam ne seen xam-xam bu wóor na ngir ñu indil ko nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo. Kon loolu xalaat yu rëy yu rafet la. Kon daal dañ lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba, ndax naka jekk sa bëgg Serigne Touba ak soobu ci yoonu Serigne Touba yi da nga koo jugaale. Waaye nag fi mu toll nii moom da ngaa àgg ci Serigne bi, ndax gis naa ne maa ngi la koy wax fan yëpp di ko wax foo newut. Gis naa ne sa yitte jëpp, sa waxtaan yëpp génnu sëñ bi, waxtaan wu àdduna sax fonkatoo ko, lépp ci sëñ bi rek lay jëm. Loolu nag tawfeex la, ndax Serigne Touba moom boo doxee jëm ci moom bu la nangulee rek nga yëg ko, kon loolu rek lay firndeel ak nangul la. Kon la la Cheikh Mouhamadou Mountakha seeraloon daaw te di la ko waxtu ne waxaat na la ko keroog ci màggal gi, bi mu lay sant ci teraanga yi nga ko doon andil ci berde yi ci biir màggal gi lépp ba bis ba, wax yu rëy yam la ca wax. Waaye lii ci ëpp solo rek lim naa lépp lu ma dégg ci yow ci lu baax du ma bett, wax na la fi waxaat la ko waxtu ne mu koy wax foo newut. Kon nag dañ lay santaat bu baax di la gërëm. Xëy na nag maa ci raw ndax mutuma seere ci yow, waaye fi may seere rek mooy sa pëstéef ak sa taxawaay ci yoon yi ak sa taxawaay ci Serigne Touba. Waaye waxuma ci sama digg yow sax, ndax suñ diggante du luñ mën a wax ci rajo, ndax du lis mën a leeral, ndax jus un la yata jësa jënd jëmbu la. Maa ngi fàttaliku bu yàgg ay 95 Serigne Bassirou Bousso Nijaay Sëriñ Bousso mi dañu daa tooñ ma ak sëñ bi 95, loolu yàgg na, ëpp na 25 at. Danaa wax ne danaa tooñ sëñ bi naan ko sëñ Bass mooy sa sulu saani. Kon loolu du tey, sulu saani la ko daa wax. Kon loolu yàgg na te dara mos coo sopp ko nag, parce que ak cofeelam ak jàppam ak taxawaayam dara dara manqué wu ci. Kon dañ koy bàyyi ak Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko tax di jëf, ak boole gi ñu Sëriñ Tuubaa boole, te muy boole goo xam ne kenn xam ñun ñaar ñëpp kenn xamu ci lu mu doon ci cofeel, nga xam ne moom bu gisee ñëpp di gisuma demel gisul kenn, ma itam noonu laa mel ci moom. Kon loolu boole Yàlla la, boole Sëriñ Tuubaa. Kon dañuy ñaanal dañ koy ñaanal rek Sëriñ Tuubaa gën koo dëgëral, sàmm ko ba yéene jure ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam, am ko ci yoon wi, nga xam ne bu soñoon lépp di sago, waxtu ne fu mu gisee luy jànqar wala loo xam ne nuur na loo xam ne gënul rek du amati sago, mu bàyyi léppam ne ca ba loolu jàll, mu jàllaat ci leneen. Loolu tam tawfeex la, ndax léppam da ko jox sëñ bi. Kon dañ koy ñaanal bu baax liggéey bi itam ñu ànd ko yéen ba gàmmu gi jàmm, ñaan ñu dugg ca bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, day ci tawfeex, day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fu waay nekk rek di seetaan, man ngaa tàllal nangu ñaan. Amin, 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 amin.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.